Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Si fini julug tubaab, coronavirus bàjjo bi ma ngay jaabaytoo ci biir université. Journal La Tribune moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi ci ESP di École supérieure polytechnique ba ci Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nee nañu tëj nañu ko ci diiru 15 fan ndax dañu fa nemmeeku la ëpp 10 cas coronavirus. Ñaar ñoo nga ca département gestion, am na ñaari cas coronavirus ca génie civil, am na ñett ca campus ba, benn professeur, ñetti élève ak benn technicien de surface bu jigéen, ci ñoom la ñu nemmeeku woppi coronavirus bi. Yéenekaay bi nañu te nag laata ñuy dégg feebar bi ci Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, déggoon nañu ko ci Université Gaston Berger ba ca Ndar. Ñu dégg ci page 5 bu Vox Populi li Covid 19 bi liggéey ci réew mi ci 24 heures yi ñu génn. Juróom-ñaari nit faatuwaat nañu ci feebar bi, 50 cas garaaw ak benn ak 200 cas ak 66 yu yees ci corona bi am na ci réew mi. Source wa nañu coronavirus boobee ma ngay wan waa Daara Jolof lu dara jarul. Faat na 10 nit ca Linguère, faat na juróom-ñetti nit ca Daara. Ñàkk di vaccin yi ñuy séentu ngir mën a aaru ci coronavirus bi, anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne mathématiques yi bari na ca. Benn moo di réewi Afrique yi ñoo ngi nas ay pexe ngir seet nan la ñu mën a def ba ñàkk seenu askan, te ba léegi amaguñu takk bu wér ci ñàkk yu ñuy séentu ana ban moo ci gën a efficace. Anki dina kay xamal nañu ne kuréel gi di Conférence des chefs d'État bu CEDEAO bëgg nañoo commandé lu toll ci 240 millions doses de vaccin. Docteur Assane Diop di pharmacien di leeral ci xët mu njëkk anki dina kay ne ñàkk bi gën ci ñun mooy ñàkk bi nga xam ne bu yegsee des na ko mën a denc ci température bu tàmbalee ci 2 ba moins 8 degré. Askanu Ndakaaru nee nañu seen degré muñ jeex na. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Matuwaay yi ñu jël ngir xeex mbas mi ba mu waral ay état d'urgence ki couvre-feu. Yéenekaay bi nee nañu couvre-feu gi couvre-faim la mujjee jur ci ñenn ci askan wi, ne da leen a yokk ab xiif. Ñii nee nañu système D, maanaam di débrouiller lu ñu lekk ngir mën a dund, loolee la ñuy def. Am ñeneen ñu xamle ci L'Observateur ni bi couvre-feu gi tàmbalee ak léegi miskit ak meew la ñu dëkkee poñse di ko reere. Walf Quotidien nañu couvre-feu gi ñu tegaloon waa Ndakaaru ak waa Kees, 8 fan yee ñu ca yokkoon jeex na, ana lu cay topp? Loolee la ñëpp bëgg a xam. Moo waral askan wi yeewoo ci Ndakaaru ak ca Kees daanaka kenn noyeetul. Sud Quotidien nañu loolee nag daanaka mooy problème bu rëy bi am ci réew mi. Tegub loi mu leer ci bopp ñëpp lu jafe la ci réew mi. Ñoo ngi koy dund ci loi bi jëm ci ñetteelu mandat Macky Sall bi, ñoo ngi koy dundaatit ci loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège bi. Professeur Iba Barry Camara di jàngalekat, gëstukat ca Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di ñuy wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li ñuy suñuwal ab décret tax na ba état d'urgence amatu fi, état de siège amatu fi, couvre-feu nag moom waxi nopp. Ñu noppi ci te wax ci jëfi Samba Alaar ji ñu suur soi nañu moom la Macky Sall def ci société bii di La Poste. Bëgg lu neex paayeeg maire yi tax mu daggaleen bourse sociale, te xaalis bi ca poosu Poste la koy jëlee. Dem na ba ameel Poste 40 milliards ak ñaar. Liggéeykat yi gis na ci musiba la ñu jëm, tax ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu. Tey ji ci suba fas nañu yéene conférence de presse ngir wax li leen metti. Mohamed Cissé di doomi Amérique ba ñu faatoon ci Medina Baye, waa ji ñuy tumaale moo ko faat di Babacar, ñu gën koo xam ci turu Amadel. L'Observateur nee nañu ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, far na faatu ca kasob Louga ba ñu ko téye woon. Li ko faat, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wax naan da doon jéem a évadé, bëggoon a rëcc, ci la yéegee ca miir ba doon jéem a tëb, far daano, bopp bi dal ci karo yi toj. Journal Les Échos ci xëta mu njëkk noonee la demee. Moom Amadel Ka dafa bàyyi ba garde yi ko doon garde nekk ci leneen, ca la yéegee ca miir ba bëggoon a tëb. Ci la ñu ko gisee na ko wàcceel mu bañ, jekk-jekk tëb, ci la bopp bi jiitoo dal ci suuf, mu jaara ca faatu. Keneen a ngi ko faatu ci anam wu gaaw te yéeme. La Sénégal xëy xibaar bi ba xamal ñu ne moo di avocat bii di maître Oumar Diallo, ca tribunalum Dakar fa la faatoo. Dafa amunub dossier, demoon plaider ko. Ba mu noppee bay génn ca tribunal ba, ca buntu tribunal ba fa la ko malaise dale. Gendarme ya fa nekk woo sapeur, ñu jël ko yóbbu ko hôpital principal bu Ndakaaru, foofee la faatoo. Moom avocat bi di maître Oumar Diallo, 61 at la amoon. Li am ci xët mu njëkk L'Observateur doy na waar. Ma nga amee ca Tëngéej, mu di seen nas ndaw su am jëkkër, moom la Yàlla nattu ba aw faram ëmbal ko, mun na bu ëmb bi ba wasin, jël doom ji dem sànni ko ci armeel yi. Journal bi nee nañu xaj yi taxawàllu fa la ñu fekk liir ba def ko jëf ju ñaaw.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.